Am solo la ci ñi nga xamante ne aussi ñoo di ndawu Sénégal, rawatina jigéen ñi nga xamante ne ñoo toog ci néegu sëy. Nañu gën a jël message bi nga xamante ne suñu papa jox na leen ko, ñu respecté waat seen i borom kër, toppaat ñi nga xamante ne ñoo di papa yi, ndax it waajur bu góor so am na solo lool ci li nga xamante ne moo di doom, ndax it bu ñu nee barke rek ne baay. Yal nañu suñu borom boole ci ñi nga xamante ni dañuy am barke baay. Waaye papa, beneen point bi nga xamante ne tamit dinaa ci dugg, ñu waxtaan ci koo xamante ne yàgg ngaa toog di ko wax, muy suñu mamaam, suñu maam Xaar Mbay Madiaga. Yal na Yàlla guddal fenam te bàyyi ko suñu kanam bu baax a baax a baax. Yàggul dara daan nañoo gis lépp loo xamante ne yaa ngi koy def, moom nga ciy jiital, lu muy def yow la ciy jiital. À chaque fois complicité bu am seen diggante dem na ba romb li nga xamante ne moo di doomu baay, mel ni yaay ak doom. Yàggul dara gis nañ ki nga xamante ni moo di suñu frère Wally Ballago Seck doon seeti ko ca këram, doon ko rendre hommage ci bés bi nga xamante ni moo di bésu sargal jigéen, waaye gis nañ fa te gisuñu la fa.
Waaw, loolu ba ma ko laajul woon sax duma ci wax. Lu tax duma ci wax? Ndax dama respecté sama mag boobu di Xaar. Du sama mag, sama yaay la. Ñoo bokk ndey ak baay, mais man sama yaay la.
Sa yaay la.
Ndax tey jii 1978 la sama papa gaañu. Kër ba ñu dëkk Tiwaawan am ko, mu doon ñaari kër taqale. Bañ koy miraas, moom wàllam dañu may naa ko samay rak.
Yàgg nga.
Ma doon xale am 18 ans, ci laa ko téye ba léegi. Barki Mohamed, te bu ko jëndoon mën na ko jënd parce que boobu star la. Ci la gagné ko Honda. 78. Mais daf ko bàyyi ak ñun yërmaane googu nag, ma xam ni kii yërmaane ndey la yor quoi. Ci laa ko téye ba léegi. Mosul def nag dara te jiitul ma, c'est vrai. Mais bii moom yëguma ko. Bi ma ko waxee sax, xam nga daf ma xaw a jëlee kaw. Ndax mosul def dara lu ma waxul. Waaw, te nag comme que yëguma ko tamit, waxuma ko, du ma ci mën a sori. Parce que nit mënoon ni waaw ba pare ni déet, xaw ma lu tax nag loolu am. Bon, très sérieusement, waaye jaaxaluma nag, parce que xam naa ni bu dee moom rek la, du def lu bon, du wax lu ñaaw. Te xam naa ne bëgg na ma. Waaw, li tax nag amul Sénégal yi naa ko leeral pour ñu xam ko. Dama ko yëgul moo tax. Mais su ma ko yëgoon kenn du ma fa jiitu, ndax lu ma sa def man lay jiital. Waaw.
Peut-être est-ce que jàppee woo ko tamit seeti bu betteel wala dara aussi moo tax xëy na yëgaluñ la.
Non, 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 loolu du dara. Nee naa la ñàkk yëgal bi méttiwu ma. Même bu dee seeti bu bett, xaar même suñ ko masaan bett sax damay woo. Xaar may ma jàgg sama mag ju baax jooju, lu mu mas a def daf may woo laaj ma sama xalaat. Même yow tey boo demoon di interview foofu sax, bu ko kii man lay laaj ba xam. Ma naan ko waaw wala ma ne ko déedéet. Am na yeneen projet yu bari yu nit bëgg a ñëw def ko ak moom, ci sama loxo la ko teg, ma ànd ak waa Tëngéej ñooñu. Yaa ngi may dégg? Ànd ak ñoom di ko dox. Xëy na Yàlla daf ko dogalagul, mais ñoo ngi ci projet bu mag ak moom. Parce que ku ne xam ne Xaar Mbay lu ko nit defal ci àddina rek mérité na ko. Ku ne xam na ko. Kooku waxuma la sax président, mais xalifa généraux yi sax dañ koy taral. Parce que zéro faute. Zéro faute. Lii nag vraiment, boo gisee ma tontu ci pour bañ Sénégalais yi ni Mansour naa fekk la, parce que man du ma naa fekk. Yëguma ko. Te lu ma yëgul nag vraiment du ma ci mën a sori quoi. Waaw.
Aussi ki nga xamante ni tamit moo di sa doom boobu, xaw ma seen frère boobu seeti woon ko, yaakaar naa ne suñu maam Xaar Mbay bàjjenam la, muy Wally Seck. Moom it ki nga xamante ni moo di waajuram bu góor, suñu papa Thione Ballago Seck, yal na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Suba lay am at ci li nga xamante ni moo di suuf. Ñi ñaan Yàlla yërëm ko bu baax a baax a baax. Tey su ma la doon laaj loo ci jëmm jooju ak doomam, yan kàddu nga mën a yëkkati suñu papa Thione Ballago Seck ak doomam Wally Seck?
Non, Thione man dama ko naw. Xam nga lu tax ma naw ko? Dañu bokk ay yu bari man ak moom, ay facettes yu bari. Parce que bañkat la. Xam nga dimbali na ay mbokkam. Yaa ngi may dégg? Xam nga marqué na empreinte am ci réew mi. Kenn gisu ko ci lu ñàkk fayda. Kenn gisu ko ci lu doyadi. Yaa ngi may dégg? Ba pare nag li ci gën a yéeme mooy, mais Wally bu demee seeti Xaar, war na ko seeti. Xam nga Xaar nan la demee Thione? Xaar jaamu Thione la. Ay mbokk yu jege nañu mu xanaa déggoo ma pend ni tey mooy sama jaam bi ma jaaga may sa joor. Yow Xaar Mbay déggoo ma pend way ko. Ñoom Xaar Mbay ay jaamu waa kër ñoom Thione Seck ak ñoom ma pend nañu. Kon Wally bu demee seeti maamam war na dem seeti ko. Xam nga te loolu tamit lu rafet la. Lu rafet la. Parce que bi ma ko gisee man kontaan naa ci, sama xol sedd na ci. Ndax loolu ñun famille bi yëpp la ko defal. Lu dëgg. Waaw, vraiment ñu ñaan daal mooy na gën a dal rek, parce que àddina fii moom am na yenn niveau yoo xam boo ci tollee, non, doo boole dara ki wax, nekkal ci li nga nekk rek. Parce que le silence dafa am solo.
Waaw, nit day def da nit day dal. Xam nga te liggéey. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci jàmm bi. Yàlla moo def ci wàll yi. Mu saf nit ñi, dugg ci biir xolu nit ñi. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Ba mu yeggale ak sagoom. Waaye nag na xam ne baayam boobu lu mu am, baayam boobu ko may, mooy li ma doon wax sànq. Gis nga, bàyyi dafa am njëriñ. Ki ne Cuun xoma xoma jaaga xoma.
Kiné Diouf jaaga.
La mu daj ba Wally juddu, du ko wax doomu adama. Fii mënoo doon vainqueur te sa ndey dajul ci sa baay dara. Il faut sa ndey nangul sa baay dëgg pour sa doom bu su màggee ñu topp ko wala ñu joxoñ ko. Yaa may dégg? Kon lu baayam liggéey la, lu ndeyam liggéey la, moo tax lii am.
Moo tax lii am.
Waaw, yal na Yàlla defal ko jàmm, defal ko artiste yi ci Sénégal yëpp nag. Parce que man ñëpp samay rakk nañu, ñëpp samay doom nañu, ñii samay mag nañu.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo. Waaye maam Ali, sànq ba léegi maa ngi waxtaan ak ki nga xamante ne moo di suñu papa Alaaji Mansour Mbaye Madiaga, waaye dama bëgg waxtaan nag ak Père Zora mi sénégalais xam jamono ji. Ah, moo tax jamono ji sénégalais Père Zora la ñu gën a xam ci série bi nga xamante ne macha Allah ànd nga ko liggéey ak waa Soleil Levant, mu doon loo xamante ne marqué na sénégalais, marqué boo xamante ne ñoom ñëpp ci kontaan ci beneen facette bi nga xamante ne wan nga leen ko ci Choix.
Waaw, non, Choix du Père Zora. Choix Madiaga la.
Non, Choix Madiaga may sa njoor, Choix Père Zora moo nekkoon Wiri Wiri.
Waaw, Parce que Madiaga bi ñu ma tuddee.
Maa ngi juum, maa ngi juum.
Non, waruma def erreur ndax sama maam tamit nag.
Rôle Madiaga bi nga joué ci Choix.
Waaw kay. Loolu jaaga, sama maam moo tudd Madiaga. Madiaga may sa joor dango ne xetala mi caali bi ci Gaawaan, sama maam moo ko tudd. Moo jur sama baay Mor Madiaga Mbay. Ñun Madiaga yi ngay dégg ñu koy way lépp ak a taasu. Ñun ku way te waxoo ñu sa way du neex, parce que yaa ngi dégg waykat Madiaga may sa joor, ñun rek la, amul keneen. Sama maam dafa doonoon ni koo xam ni dafa amul rigueur. Sama maam da daan dimbalaate. Ba pare am yërmande. Ba pare am fulla nag. Yaa may dégg? Kon bu ñu jëlee lu toll ni Choix tuddee ma sama santu maam, sama santu baay, man waruma cuune ci boobu rôle.
Waroo see cuune.
Non, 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 non.
Rôle bi nga joué ci Madiaga Meissa Dior, arñi bi nga ci am, sañse bi, ni ko sénégalais waxee, osé bi, ban message nga ciy jàngale ci rôle boobu?
Non, sama maam moo osé. Sama maam dafa osé. Sama maam dafa osé. Sama maam, nee naa la du sama maam dafa doon mag ñoo xam ni ragal nekkul ci moom. Xam nga ragal, kii ragal mooy ku gëmul Yàlla. Mais nit boo gëmee Yàlla, wóolu ko dëgg, amul looy jàkkaarloo di ko ragal. Yaa may dégg, est-ce que?
Bu baax.
Man billaahi wallaahi wa taalaahi, ñetti waat yooyu gën a fort ci àddina. Man lu ma dal du doomu adama. Man lu ma am di nit du tamit nit. Man Yàlla laa gëm, moom laa wóolu. Yàlla kese moo fi nekk rek. Boo ko gëmee sa yoon day yomb. Doo fi nekk di stressé, wala ngay feebar, wala nga am ay problème, wala nga nekk ci ay lëvën yoo xam ni yow doo comprendre. Nit ki boo gëmee Yàlla, wóolu ko rek, ci jàmm ngay nekk. Na Sénégal yëpp xam ni fii Yàlla kese moo fi nekk. Ku ko gëm, wóolu ko, benn jafe-jafe doo ko am. Foofu nag laa teg sama baaraam ci Choix. Ni sama maam mi tudd Madiaga te ma koy joué, lu ma neex laay def. Te bi ma ko defee nag, vraiment maa ngi félicité sénégalais yi. Ak ñëpp nangul nañ ma ko. Te nag vraiment comédie dafa toll foo xam ni dootul ay sol caayaak ay toog di lekk laax ak di julli di tooñ nit ñi. Xam nga naka ngay defee comédie di julli? Xam ne ñun suñu diine moo gën a rëy ci àddina, muy julli waxtu yu juróom. Xam ne Seydina Mohamed daf ñu ko wàññil. Coono gu julli amoon ci àddina, Yàlla di ñu ko wàññil ba mat juróom. Mais ñu jël ko di ko foyee, di ko théâtre. Xam nga loolu c'est pas correct.
Rafetul.
Ah, rafetul. Léegi nag comédie classique muy am. Nit ñi dinañ ree, message bi jàll, xol yi sedd te kenn du mer.
Kenn du mer.
Ah, kenn du mer.
Ndax sénégalais du yàgg dara mën nañu gis papa, mën nañ la gis yeneen maison de production yi, parce que récemment waa Choix rek dañ lay gisal Soleil Levant ngay liggéey ak moom. Pourquoi pas yeneen maison de production yi?
Non, def naa contrat ak Mboredi Lay Jara, def naa contrat parce que loolu mosuma ko nangu sax. Bon, may lancer un appel à di féliciter suma rakk du moins Sanex. Waaw, Cheikh Ndiaye ak Aziz.
Aziz Niane.
Waaw, parce que tey bi ma Mboredi di soxlaa woo ma pour def ak man contrat. Non, dama xawoon a lâché tuuti, parce que amoon jot nag ndax sama liggéey moom ko permettre wul. Mais Sanex dama gëte ni ma père ba ne ko ah mun ma noo père, il faut nga dem tourner ci.
Nga dem tourner.
Waaw, il faut nga dugg ci parce que ñun xoolal xoolal ñàkk ki ñaan boobu fu mu amati. Tey mënoon nañ ñi maa ngi seen production. Bëgguñu ma late feneen, mais daf ma Pour mu dugg ci produit boobu, ñu fay ma ci xaalis bu bari. Yaa ngi ma dégg? Est-ce que kon man wax dëggante Yàlla aw ma kenn xaar ma Yàlla, mais man maa amul temps pour dugg ci production yu bari.
Yu bari.
Chaque jour que je fais, dañ may woo. Ndax fii Sénégal moom, kuy liggéey lu baax rek nañ bëgg.
La ñu soxla.
Yàlla nag mooy dogal, du man. Ak sama patron bi nga xam ne waruma ko, muy Cheikh Tidiane Diop, le meilleur scénariste au monde. Xam ni man moom laa gëm. Mooy sama tànk, mooy moom lay tànkam lay doxee, làmmiñam lay waxee, bëtam lay xoolee. Tey bu ma toogee ba naan aga may sa joo rek, may dem fu nekk ci monde bi. Ci loxoom la ko Yàlla jaarele. Te reconnaissance boobu léegi moo amatul Sénégal. Moo tax artistes yu bëri dinañ théâtre bay bëgg a dee, mais du ñu am dara. Parce que gis nga nit ki tax nga gën koo wërta gën, da nga ko war a tarbiyu. Ñu waxante dëgg, ndax Yàlla wàccul ci réew mi jël alal di ko jox nit wala mu jël succès di ko jox, dafa am ci kum koy jaarale. Ndaw Yàlla yi mooy ñun jaam ñi. Kon la jàppale nag ba ñëpp ràññee la, mais kooku da nga ko war a nag tarbiyu, da nga ko war a fonk, da nga ko war a gërëm.
Li sama frère Cheikh Sarr di wax, kii tax ngay tax, boo gëree dëgg ne ko yaa tax may tax.
Ok, yaa tax may tax.
Yaa tax may tax.
Waaye kii tax may tax, yow nga goree di naan taxoo ma tax, mais doo dem, doo dem.
Du dem ah.
Doo dem, non.
Macha Allah, te muy jikko joo xamante ne aussi dafa bëri ci Sénégal ah, ñu ko nemmeeku ko mu bëri lool ah.
Fii yaa koy hypocrisie bi daf fi bëri. Ah, nit ñi dañu mën a war, nit ñi dañu mën a wax lu ñaaw. Mais loolu pour lan? Salit googu pour lan la? Sénégal dafa mel ma sa mel nii. Sénégal potu meew 15 francs ki la daan jar. Bu daan jógee Pikine di dem Dakar, 35 francs, 15 francs ngay 35 moom ngay fay juróom-ñaar dërëm. Ay mbiskit juróom-ñaar fi amoon ak ay kilo mburu ay 15 francs yooyu fi amoon, mais gis nga coono ji yëpp.
Ay bokk añ.
Ay wa wallaahi.
Kaa leen reer.
Kaale ñu reer.
Yaatal.
Yaatal, mais léegi am na kër yu bëri yoo xam boo fa duggee sax, ku ne da ngay démerder guddi gi nga dem wuti loo lekk.
Ku nekk romb ak mbuus.
Waaw, loolu lépp ñàkk fonkante ak bëggante moo tax. Yàlla dafa bëgg solidarité. Yàlla moo bëgg loolu. Tey yu ñu bokk kër, ngay sama rakk, kii di sama rakk. Heure reer jot, ma jël 1000 joxe, nga jël 1000 joxe. Kay jël 100 joxe. Buñ ko toggee ci kër gi, ñëpp dinañ lekk ba suur. Te Yàlla dina ci wàcc xéwal goo xam ni di ngeen wér te di ngeen am jàmm. Waaye yow nga jël 1000 dem jëndi fee, kay jël 2000 jënd fee, kay jël 3000 jënd fële. Loolu ban sens la am? Amul sens quoi. Ne nit ñi delloo si seen xel. Nit ñi nañ delloo si seen xel te xam ni fii Yàlla mooy dimbali nit. Bu Yàlla nee waaw, neel waaw. Bu Yàlla nee déet, neel déet. Waaye Yàlla ne waaw nga ni déet, mais tu te fatigues. Ngay sonn, ñu waxante dëgg.
Da ngay sonn.
Ñu waxante dëgg.
Macha Allah, loolu di kàddu yi am solo. Waaye ma nuyu tamit sama sœur, sa doom, koo xamante ne man sama xarit la, muy Ami Collé Mbaye. Kooku sama jigéen la, ma koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom barkeel sëy bi ak monsieur Mbaye. Gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ne keroog taxawee nga ko, mu bàyyee la boppam, nga tax li nga xamante ni moo di sëy bi. Du ma toog ak yow te du ma ko nuyu bu baax a baax a baax. Bàyyi la rek nga nuyu ko aussi laataa ma lay jox dernière kàddu yi, papa.
Waa, Ami Collé nag dafa def li ko war rek, ndax sama nawle la, ñoo bokk askan ba pare bokk aar bi ñuy def. Bay lu toll ni bàyyi la du lu ndaw. Toll ni bàyyi la du ndaw. Mooy taxit ba ma fa ñëwee xam ne ñëw naa fa, ndax ku décroché Cheikh Mansour Diouf ànd ak moom, ak staffam, ak ay taalibeem, ñuy sikkar takk takk bu normal. Xam nga loolu yombul.
Yombul.
Waaw, mais nag ci moom la rek Ami, ndax mënoon na ma xeeb, wala mu ñàkkal ma fayda, wala mu téye ma cof ma. Mais dafa xam ni man magam laa, baayam laa, xaritam laa. Dama ko ñaanal Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi. Ami Collé, sama doom, sama xarit, kontaan naa ci yow trop.
Amiin, amiin.
Di ñaanal sëñ bi nag. Waaw, sama doom bàyyi. Waaw, am mbayeen moom daa war a baax.
Mbayeen yi dañoo bëgg ceeb nag, mbayeen yi ceeb la ñoo bëgg. Xam naa ne seen kër moom ku fa añ si moom doo suur. Ma leen nuyu leen bu baax a baax a baax. Waaye papa, dama lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi ñi nga xamante ne ñooy mbokk internet yi ñuy bàyyi xel rek, ñu daal di tëj.
Waaw, dernière kàddu yi mooy di leen gërëm, surtout yéen nag, sama rakk ju baax ji. Sénégal.
Buzz 221.
221. Parce que man ku ne xam ne aw ma jot sax di toog ñu may interview di ma laaj. Mais dama gis ni nga fonkee sa liggéey. Foo toll di ma woo, man la ñëwal. Te fayeku ma la dara.
Dëgg la.
Te it xale bu nekkee ci yoon di dem, dañ koy jàppale.
Dëgg la. Dëgg la, jërëjëf.
Man sama objectif ci àddina mooy xëcc nit mu ñëw. Waaye di bule nit wala di bëmax nit, ñaanuma ko Yàlla. Ay jeunes cachets talentueux yu mel ni yéen, dañ leen a war a may doole, may leen loxo.
Parce que tey ñi fi nekkoon bañ leen bañ ñi fi nekk bañ leen di dégg, dafa am ñu leen jàppale ba ñu dégg leen.
Wallaay dëgg la.
Kon dañuy ñaan Yàlla émission bi yal na Yàlla barkeel.
Amiin, amiin.
Bañ dem ba nga bu nëgën séddee woon nga nekk ci beneen level.
Amiin, amiin.
Di gërëm sa patron, di gërëm caméraman bi. Xam nga preneur de son beeg ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di ñaanal nag Sénégal yàlla na fi jàmm am.
Amiin.
Ci kàttanu borom bi.
Ci kàttanu borom bi. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom. Ni nee naa leen nii lañ koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay ndaanaan, di dalal ay kilifa, séq ak ñoom waxtaan. Te waxtaan wi yàpp nañ ni waxtaan bu am njëriñ la ci képp koo xamante ne rek bàyyi nga ko xel, di suñu papa Alaaji Mansour Mbaye Madiaga. Ñu dalal ko tey fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox diggéey ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.